Man sax la gënoon a téye que aji.
Ndax xajoon na fi.
Tiis bi mbetteel mbetteel.
Donc metti na trop.
Yaramam muy luñ ko def lu méttee méttee métti.
Après xanaa biñ ko dóoree noonu.
Je peux dire que ne liñ ko def.
Alaaji dafa am songu, ma ne ko Alaaji amul songu, Alaaji dee na.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi min asheytaan rajim, la hawla wala quwwata illa billah, bismillahi rahmani rahim, salaamun xawlan min rabbi rahimin, la hawla wala quwwata illa billah. Waaleykum salaam, maa ngi lay fay. Ndeye Penda Ndoye.
Ndeye Penda Ndoye, lan nga bokk ak El Hadj mi nga xam ne moom moo fi bàyyeeko?
Alaaji man ak yaayam ñu bokk papa, yaayam mooy suñu taaw, Aji Ndoye moo ñu yar ñun ñëpp, waaw.
Gannaaw ba ñu la jaalee sa doom jooju nga xam ne tey moom moo fi daal di jógee di bokk ak yow tiis bi, yan kàddu seede rek nga ñu mën a jox ci moom?
Fall de, bu ma toogee di leen wax li ma mën a seedeel si moom, duñ fi jóg de. Rafet xol, humble, fu mu toog kenn du ñëpp, ñëpp dañuy reetaan. Tamit il était intéressant, intelligent aussi. Loolu moom xamoon naa ko si moom. Yaatu, bëggoon mbokkam, bëggoon ay rakkam, bëggoon ma man, bëggoon famille yaayam, surtout ñi yaayam bokkal bàyyi muy ñun. On peut dire que ne sax suñu kër la yaroo, suñu kër la yaroo, moom ak rakkam bu góor bu ñuy wax Jaraaf. Donc ñun ñëpp ñoo yarundoo. Man nag dama si doonoon koo xam ne si ñoom ñëpp Fall fi mu ma tegoon daal, man moom dama doon yëg ne itam tegu fa woon sax yaayam ji ko jur, man sax la gënoon a téye que aji. Ba tax na sax daana ñëw kër ga sax ñu ànd dem si néegu yaayam lañ doon ne guddi, ñu toog ak papaam yëpp di waxtaan. Waaw, loolu yëpp dañ ko daan def ba bi mu toxoo ak aawam bi. Man daal lu mu doon def rek daal, man lu si lu mu may boole la. Ànd nañ guddi, ànd nañ bëccëg, defandoo nañ lu bari bari bari. Amoon nañ complicité boo xamante ne sax da daan jaaxal nit ñi sax, waa kii yaayu kii la. Ñoom day ak li mu ko magee yëpp te terewul, donc damay mën a ànd ak moom si lépp. Fall ànd naa moom guddi fu kenn xamul, fu kenn gisul, fu kenn maanaam kenn man ak moom daal dundanoo nañ lu bari daal, dundanoo nañ lu bari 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 bari. Waaw, tiis bi mbetteel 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 am na si, ñàkk mbetteel itam si biir mbetteel bi am na si, parce que bi mu am na benn affaire bu mu jot a dund si yaramam, muy luñ ko def lu méttee méttee métti, muy faj, mu ñuy faj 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 faj, mu commencé taxaw. Donc faj boobu c'était pas faj boo xamante ne day doon faju weer wala mu doon faju at. Je peux dire que ne liñ ko def faju éternellement la waroon. Fall moomu doon faju parce que dañ koy yàqoon, dañ koy yàqoon. Bi ma koy mujjee gis, ma xool ko, xam naa ne am na lu manqué si moom.
Lu manqué ci moom comme naka?
Lu manqué si moom parce que il était abîmé quoi. Boo koy seet biiram li si baaxoon barayul quoi. Waaw, si ay loo xamante ne mettit boo xamante ne teg nañ ko mu dal si kawam. Waaw, si ay dóor dóor yu metti si la jóge. Après genn wàllu nit la doon, genn wàllu nit la doon. Ndax Fall mi ma xamoon, ñu doon ànd guddi ak bëccëg, boobu yaayam ak baayam ñu ngi dund, mu may fekk suñu kër, muy këru maamam, ñuy jóge suñu kër di dem seen kër, di dox ay dox. Man ak moom, man xam naa Fall ndax nit la wala genn wàllu nit la. Bi mu jógee si accident boobu noonu, lu bari jóge na si moom te man sentir naa ko te doon nañ si waxtaan itam.
Ñu gis ne tey genre yu mel nii bu amee, comme genre manifestation wala leneen, ñi nga xamante ni dañu ciy ñàkk seen bakkan du mujjee fenn. En tant que loolu ngeen ñàkk ci li nga xamante ni moo di seen doom, naka ngeen koy dundee yéen famille bi?
Mettit mettit metti lool, tar lu métte métte metti loo xamante ne ñun ñi nga xamante ne dañu dund démb, dund ko ak suñuy ndey, dund ko ak suñuy baay ak suñuy maam, mu doon loo xamante ne nii jom la ju ñu def si ñun. Du ñu dellu ginnaaw, du ñu ragal, du ñu tooñ dëkk.
Dañ ñuy tooñ te ku ñu tooñ it dinañ la fekk, c'est parce que dafa metti. Ngor tey boo duggee ci dëkk bi, xale yu góor yëpp ñii ay làggi lañu doon, ñii lu bari manqué na si ñu, yàq nañ ñëpp, ñii ñu amputé leen, ñii ñu greffé leen, ñii di dox di faju boobu ba léegi mënuñu fexe ba wér. Ah, si loo xamante ne nii kenn xamul lan la, kenn xamul lan la, yëfu àdduna. Ani Fall tey deful dara, demul, deful dara, kaay nga ndogu, dem di ndogu, ñu dabu la, def la li ñu lay def, toroxal la. Même buñ la gaañulee sax, am na yenn toroxal yoo xamante ne buñ la ko toroxalee, gor nanguwul toroxal yooyu noonu. Waxatuma la ñu jël la tëccal sa yaram bi, yàqal hémorragie, yàqal la ba kenn xamul lan la, yàq àdduna bi yëpp, yàq xale yi yëpp. Mais yenn yi sax, yenn yi gor moomu ko yow.
Te buñ ko defee loolu ba mu am ay gaañu gaañu, dañu ko yóbbu fi nga xamante ni moo di police directement.
Dañ koy yóbbu, mënuñu ko jot, mënuñu ko gis, mënuñu xam lan moo ko dal. Ñuy def seeni yëf, téye xale bi di ko def noo xamante ne nii kenn xamul lan la. Man ni ñu yebal, man ni ñu yebal, ah, jàpp xale bi toroxal ko. Ki gor la, gor la, te loolu sax moo tax mu toog ba nëgër ni si. Gor gi mu doon moo tax mu toog ba nëgër ni si, parce que liñ ko def, am na ñoo xam ne bu ñu leen ko defoon tey du ñu tenir, bon du ñu tenir. Mais li metti na trop. Yal nañu Yàlla àtte ndëkk, yal nañu Yàlla àtte, yal nañu Yàlla àtte te taxawuñu, aaral ñu ñii des ci jeunesse bi nga xamante ne des nañ ci ngor gii nii te di wéyu seen ngor, seen ngor ak maam ak seen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Fagey Fall.
Lan nga bokk ak El Hadj mi nga xam ne tey moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Bokk benn papa.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xam ne moo daal di ñëw rek dal ci seen kaw, yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci sa mag ji nga xam ne tey moom moo fi jóge?
Xanaa kàddu yu naxar rek, naxar am nañu metti torop ci demam bi mu dem nii, ndax xajoon na fi, parce que matoon nañu baay, matoon nañu yaay, soutien de famille la woon, doon na taxaw ay rakkam yépp ci kër gi. Donc metti na torop, metti na muñ ko def nii, dafa metti torop ci xol. Bu ñu ko bàyyi jël ay njaboot yu sew kese la fi bàyyi ak ñaari soxna ak ay rakkaam yu ndaw, ñu jël ko jëf ko jëf ji ñu jëf nii, metti nañu torop. Yaay, yal nañu Yàlla àtte ñoom. Alaaji moom mu nekk rafet njort ci moom, parce que xolam yaatu na te bëggoon na ambiance, fu mu toog kenn du ñépp, ay rakkam kenn du mer, dañuy doon feccal, dañu waxtaanal yépp. Bu la fekkee nga triste sax, du bëgg nga triste, kenn du laal rakkam, lu bokk ci moom kenn du ko laal. Dafa bëggoon ay rakkam, xolam oyof bu bëgg a dee.
D'accord, naka ngeen yëgee rek tiis bi nga xam ne moo ñëw rek daal di dal ci seen kaw?
Man moom damaa jóge ci kër gi, damaa sëyi, nekkuma fi. Démb daal lañ ma woo ne ma ñëwal ci kër gi léegi, Alaaji dafa am song bu metti. Man ma ne sama yaay song kon daa dee, parce que xam naa li mu doon dund, ndax boobu ba tey wérul woon, ndax lundi rek defe naa avant muy dem lañ mujjee gisante man ak moom, mais boobu dafa jeex tàkk, dara desetul woon ci moom. Ba su ma ko xoolee sax dama koy yërëm, ndax dañoo yàq, dañ ko yàq ba mu yàqu. Moo tax bi ma woowee wax ma ñëwal rek, Alaaji dafa am song, ma ne ko Alaaji amul song, Alaaji dee na, lii laa ci am.
Gannaaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko dóor, yaakaaroon ne day manifester, fekk manifester wul, ba ñu mbir moomu amee, ndax jot nga gisaat Alaaji ci diggante bi?
Waaw, non, après xanaa biñ ko dóoree noonu dañ ko jël yóbbu ko prison, mu nekk presque weeru koor bi yëpp foofu la ko passé. Mais boobu ñuy jot ay nouvelle am, ndax man chaque fois dama doon woote di ko laaj, su waxee rek ñu ne Alaaji mii ci prison bi, waaye muy dund foofu metti na torop ndax wérul. Mais comme te ñun mënuñu ci dara, affaire yoon la, ñu jël yëpp teg ko ci Yàlla rek. Ba bi mu génnee prison ci laa déggante ak moom téléphone, comme man dama sëyi nekkuma fi, ma waxante moom téléphone, ñu wax ma génn na rek, ma woo ko, mu ne ma petite sœur maa ngi tane, sant naa Yàlla bu baax. Noonu après souvent benn jour mu ñëw fi may sëyee, ñu tege foofu, may ñëw ci kër gi, noonu lañ doon gisantee. Teguñu ci une semaine bi ma gëjee gisante moom léegi matul sax ay 5 jours, Matul parce que daf may jub ba may jub rek, après mu dëppaat oññee ko, xam naa boobu moom may tàggu.
Yan jikko tey wala yan qualité moo la gën a marqué tey ci ki nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo?
Baax ak ambiance bi rek, ndax kenn du ñépp. Moom dafa ñeme woon ambiance, dafa ñeme woon toog di bégloo nit ñi, da doon bégloo nit ñi rek ci kër gi, kenn du mer. Dañ koy ñaanal yal na yeewoo àjjana, yal na ko fi mu jóge ni, yal na fi mu jëm, yal na ko gënal fi mu jóge. Kii wante ñu ndax damay jaay, dafa ñëw fi may jaayee, mu ànd ak benn xaritam. Xarit bi xamuma, c'est la première fois mu may gis, mais comme ñun chaque jour suñu trait yi dafa nuroo, boo ko gisee da ñun ñëpp dañoo am trait. Kooku xarit bi di ko tooñ naan ka waaye yow loo bokk ak kii, mu ree ko, mu ne ko yow loo bokk ak kii, mu ne ko kii sama petite sœur, mu ne ko waaw lii kay mënul nekk hasard noonu.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masawu, di bokk ak yow tiis bi aussi.
Amiin, ñu ngi leen koy jaale yéen ñëpp tamit.